Parce que wàllum bindu mi, koppar bu sakkan la ñu siy dajale jamono ji nga xam ne Sénégal jafe na ngir mu wutum koppar, ndax FMI tëj na ay buntam. Sànq yaa ngi ko doon expliquer ne bëri na lu ci lëndëm, Mamadou Fofana.
Waaw, xam nga, man dama am jaaxle ci communication wu ki nga xamante ne kii moom mooy sëñ bi Gamayel. Nee na il y a une volonté de sous-estimer la dette. Mu di ne buñ ko tekkee, mu ne dafa mel ni ne gars ñi fi nekkoon dafa am luñ doon nëbb ci loo xamante ne nii kat daanaka seen bëgg-bëgg la woon. Beneen bi, ndaw si laaj ko de ko léegi da ngay confirmer li nga xamante ne nii loolu la Cour des comptes wax.
Wax.
Mu ne waaw, damay confirmer li nga xam ne moom la Cour des comptes wax. Mu teg ci ne ndaw si ërtal ko ne ko kon est-ce que da nga jàpp ne Macky Sall ak ay nitam détournement da cee am, dañoo lekk xaalis ba?
Mu ne lan?
Xoolal, mu jouer la carte de la prudence foofu, daa daw génn. Mu ne dama ne waxuma détournement, mais il y a une sous-estimation, mooy xayma ga ñu waroon xayma dañ ko wàññi wàññi wàññi, am ci loo xamante ne nii boolewuñ ko ci xayma ba.
Génnul.
Te mu ne volonté la. Ba léegi affirmatiful ci yëf yi. Beneen bi, ndaw si ne ko est-ce que kon waruñu leen topp ci li nga xamante ne nii moo jëm ci daanaka ay infraction yoo xamante ne nii yi ni mel la? Mu ne ko déet, man daal loolu du ma ci wax, mais le wérte leer moom mooy mbirum koppar gi moom saa waay la ma ca wax loolu laa cay wax. Mais xam nga la mooy wax ci waaw, sëñ bi Gamayel moom moo doon ñëw fii di def mission Sénégal.
BFMI.
Bu mujj bi mook Mouhamadou Moustapha Ba ndem si yàlla bi ñoo toog. La mu lan la waxoon? Waxul woon ne Sénégal lépp cool, fine, nice. Waaw, léegi ba ñuy nëbb nee nañ te moom mu fiy ñëw mission chaque 3 mois, moom kon loolu nan la ko mën a rombe ci ñoo xamante ne nii da ngay lebal nit ki di saytu fa mu koy dugal, fa mu koy def, ak nga ko ci jox say xalaat pour justement bor boobu noonu ci boppam nga wër di mën a xool nuñ koy fayee pour mu gën a mën a yomb.
Du saytu. Mission bi.
Waaw, léegi bu loolu di am, nëbb googu ba mu doon am, document yi ñu ko doon présenté, kon moom dañ ko doon jox mu gëmm ay bëtam. Il y a problème. Kon moom est-ce que mata na liñ koy doyee? Parce que bu fekkee ne ay mission d'audit la fiy ñëwee pour di xool ba xam ay décaissement ak yooyu dina mën a am, bu fekkee ne moom daf fiy ñëw mission chaque trimestre mu ñëw, waaw, loolu kon moom nan la ko mën a rombe? Beneen bi moom mooy Sénégal xaalis bu mu leb bu ne, maa ngi koy wax sànq, xaalis bi da nga foog ne dañ koy gàddu dugal ci walis ñëw indi Sénégal tuur leen ne jox leen état bi. Mais bu fekkee ne Sénégal dafa leb, mais BCEAO ci boppam xaalis bi foofu lay jaare.
Foofu lay jaar.
Mais BCEAO war na mën a wax ne ba xam lii Gamayel di wax dëgg la am du dëgg.
Traçabilité.
UEMOA war na mën a wax ne lii Gamayel wax dëgg la am du dëgg. Ba fu mu toll nii déggoo benn yoon BCEAO ci boppam taxaw ne la kat lii nga xamante ne nii wax nañ ko ay wàllum sous-estimation, ñoom seen firnde yaa ngi nii. Taxawoo ba léegi dégg ñoom ci seen bopp ñu taxaw ne la kat kayit yi nga xamante ne nii mooy prouver ne kat ne gars yi lii kat dañ ko doon nëbb mi ngi nii. Mais beneen bi, xam nga moom mooy lan? Sëñ bi Gamayel, waaw, yow yaakaaroon nga ne li Ousmane Sonko wax dina génn wax leneen? Est-ce que yaakaaroon nga ko? Man de xaaruma ko woon. Xam nga lu tax? Parce que ci koo xamante ne nii ca la muy dund moom mooy il faut mu lebal la yow nga mën ko fay, fay ko ay intérêt. Waaw, kooku dina dem ci dëkk boo xamante ne nii benn am na pétrole, Am na gaz, am na zircon, am na or, am na phosphate, am yeneen ak yeneen potentialité boo xamante ni en termes de ressources naturelles, dégg nga, mu am ko.
Pétrole, am na gaz.
Nga ne kooku noonu da ngay taxaw kat nga ne ko wëy li nga xamante ne nii kat premier ministre bi wax na ko lii du ma ko dëggal. Waaw, loolu yéen xalaatoon ngeen Gamayel ñëw taxaw fii ne sénégalais yi li Ousmane Sonko wax du loolu amul? Mais loolu ce serait un précédent dangereux, tey dugal réew mi ci guuta.
Mais loolu day engagé ñoom seen crédibilité.
Oui, mais léegi wax ji xam nga moom mooy lan? Xam nga wax ji moom mooy lan? Léegi nee nga yow ñii de am na bor boo xam ne dañ ko nëbb, nga ne wëlbatiku bëggoo affirmatif ci yëf yi, wëlbatiku ne leen waaw, léegi balaa ñuy dem ci loolu il faudrait que ngeen wax ñu mbir yi naka la amee. Waaw, yow mii ne dañoo sous-estimé, yow xamoo mbir yi nan la amee ak mbir yi nan la demee. Yow mii wax na ne kat Am na loo xamante ne nii ci partie dette bi dañ ko nëbb, gisuñu ko. Am volonté la boo xamante ne nii kat gaa ñi dañoo am pour nëbb ko. Waaw, yow mi kay kon kay waratoo wax nit ñi ne leen wax leen ñu nan la demee ak fan nañ teg li nga xamante ne nii moom moo jëm ci mbir mi ak kan ak kan a ko def.
Vu que nee na xam na ko.
Ah oui, parce que loolu aussi paradoxe la. Man mënuma gëm ne nga ne kat ñii dafa am volonté, nga wëlbatiku di demander ay compte état du Sénégal, parce que boo demee bay wax loolu, cela veut dire que sur le papier et lépp yow tu as les preuves yi wane na ne que ne kat lii nii kat dafa nekk loo xamante ne nii lu ñu mën a duut baaraam la. Beneen bi fa laay terminer, mais Ousmane Sonko daa taxaw fii ne FMI de bu gërëmee réew Moom day tiit.
day tiit.
Waaw, kon lan moo xew ci diggante ñoom ak FMI ba tax na ne saa waay mbir yi kat dafa mel ni ne mbirum laayante biir ci boppam moom moo ci am? Parce que ku ne soxlaatoo FMI, bëggoo FMI, kon kay yow nekkatul loo xamante ne nii da nga naan woo FMI pour ne ko wéy il faut nga jox ma xaalis. Da ngay woo FMI ne ko kat il faudrait que nga dimbali ma wala dañuy ànd ci li nga xamante ne nii moom mooy kii. Donc loolu day nekk loo xamante ne nii day lamberloo suñu xel yi.
Lu am solo loo si doon yokk kii.
Non, xam nga man bi diggante FMI ak Ousmane Sonko, man position FMI foofa na. Man gisuma ci problème. Non, FMI diplomate la. Bu nekkee Sénégal dafa am posture diplomate. Donc le FMI ne s'autorise pas des ingérences inconsidérées dans nos affaires intérieures. Foofa na. Gis nga dem interview baax a baax. À chaque fois bu ko journaliste bi acculé, waaw, mu am benn réserve diplomatique. Ah, foofa na. Léegi xam nga wax ji lan la? Am na loolu war a ñu war a yee sax nguur gi nga xam ne dañoo am problème bilan ak affaire bi jëm ci làmb ji di bàkku jóge ci di bàkku moom moo ko gën. Kon bi FMI waxee ba tey, ana na sama grand Abdourahmane Diouf mi yor woon combat bi, déggatoo ko muy wax. Est-ce que le ministre des finances du Sénégal au moins war nañ def sortie, xam nga?
Te ñoom ñi ngi ci
Pardon, vous permettez, waroon nañ def sortie wax lu Sénégalais yi lu ñu jëlee ci li FMI wax. Xam nga ñoom amuñ sax triomphe modeste. Dañoo toog moo lay wax ne li FMI wax mais arrangé wu leen li FMI wax. Est-ce que comprendre nga? FMI day leble, mais ci kaw leble bi bu sañoon am capacité de se faire rembourser. Du noonu foofa na. Léegi pour cela moom subvention yi moo ko intéressé. Ne woon naa la xoolum tan jéggi na meddu melentaan. Lebal nañu 1,8 milliard de dollars, mu jox ñu non mu avance sept, mu war nañu lebal 1,8 milliard, mu avance xaaj bi 700 millions. Xam nga daf lay chantage. Bi Ousmane Sonko waxee ba pare, loolu dafa arrangé Ousmane Sonko. Li mu def, li Ousmane Sonko wax dafa arrangé sax FMI laa bëgg a wax foofu foofa na. Xamul tax? Parce que ça donne à FMI benn moyen de pression sur le Sénégal.
Très bien.
Léegi day ñëw ne ko comme yow nee nga say chiffre baaxul, Mambay ma jeexalee foofu. Bi ma lay lebal nee nga kayit yi baaxut, ngay andiwaat ay kayit ba kayit yee moo baax. Dama naa la balaa may nangu kayit yi nga ne moom moo baax, il faut nga leeral kayit yi nga xam ne yaa ne moom moo bon. Léegi boo ko mënul xam lu ko taxoon jug, donc xoolum tam di jégu mbedi melentaan mooy subvention yi ñu levé ko. Léegi loolu mooy aali kala ji léegi nag.
Waaw.
Léegi subvention yi bu ñu ko levé, Sénégalais yi moom moo ci kii. De toute façon conséquences yi lii la: on descend de Charybde en Scylla, dégradé nañ note notation Sénégal ay Moody's ak yeneen kuréel yi. JP Morgan, xam nga dégg nga li mu wax. Après économiste bii di Doudou Ka nekkoon ancien ministre nee na am na décote 35 % ci Sénégal ay obligations.
Très bien.
Voilà, mi ngi noonu quoi. Bon, li duuf ci nag bi du xacc ci.
Xaju si cin li. Wàllu wér-gu-yaram la ñuy waxtaanee ak ministre bi nga xam ne moom la ñu ko dénk. Daanaka démb jot naa rek valider lettre politique sectorielle bu développement 2025 2029. Lu ñu ci jublu moo di renforcement performance bu secteur de la santé, waaye it développer offre bi jëm ci ay services de soins de qualité. Loolu moo tax a jóg lu ni mel. Ministère de la santé ak action sociale daal di se profité ngir xaatim lii ñuy woowee Compact 2. Leere leer ajaratu ay Choñing Mohamed Diaw.
Mu di droit constitution be ko garantir, wérgu yaram nekk na priorité ci jamono.
Ñëpp ñoo war a mobiliser wu pour ñu xool nan la ñu mën a am koppar bu doy pour que ñu mën a financer l'aide de politique sectorielle bi, te mu ànd ak beneen document bu ñuy wax compact boo xam ni boobu ak partenaire technique ak financier lañ ci liggéey. Nga xam ni ñoom suñu indee xaalis léegi dañuy jël def de sorte que xaalis boobu dinañ ko mën a def ci priorité yoo xam ni moom la ñu am pour secteur de la santé, pour ñu mën a gën a am impact ci mbirum paj mi.
Ak it prise en charge bu système sanitaire.
Tey nan lañu mënee yar nit ñi, tàggat leen ñu am wér-gu-yaram, mais ñuy am lu ñuy wax lekk yu sell ak nekk ci condition yu baax, de sorte que ñoom dañuy lu ñuy wax productif, ça veut dire dinañ mun amal njëriñ askan bi, amal njëriñ réew mi.
Partenaires techniques et financiers yi dinañ ci sóobu bu baax.
Nous engageons à accompagner.
Taxawal ay stratégie yi ñu tekk ci lettre de politique générale bi, dinañu ko tàmbale ci bi ñu xaatimee compact bile, jëmmal priorité yu gouvernement bi.
Dans la mise en œuvre des activités.
Gannaaw ay waxtu ñuy sottante xalaat, lettre sectorielle bu ministère de la Santé validé nañ ko.
Ministère beneen bu nga xam ne daal dina yëngu démb, mu di bi ñu bi dox ci wàllum solidarité, lancé na démb loi d'orientation autonomisation.